Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ci topp bi ngeen di topp seen plateforme leral.net. Ki ngeen di dégg di Seydina Omar Ba, di sénégalais boo xam ni seen compatriote la, boo xam ni ni leen Sénégal ñore la ko ñore. Xam naa ni am na, damay faral di wax ni mën na maa nangu lu nekk, waaye du ma nangu ku ma gën a bëgg Sénégal. Loolu nag, ku nekk sénégalais bu nekk mën na koo wax, ndax damay faral di wax ni li ñu bokk ñun Sénégal, Sénégal yëpp, li ñu bokk te mën ñu ko séddoo mooy Sénégal. Te lii tax ñu mën koo séddoo, kenn ñaanu ko Yàlla, mooy réew mi xëy xëy am jafe-jafe yoo xam ne kenn dootu fi nekk, kenn dootu fi mën a nekk. Loolu, wala yas billah, kenn ñaanu ko Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal. May faral di wax ni itam sénégalais yi ëpp ci sénégalais yi mooy ñi nga xam ni bu fekkoon dañu ni dañuy nañu génn Sénégal, kenn mënatu fee nekk, ñoom duñ ko mën a génn. Loolu nag wax ju xóot la. Mooy gaa, certes am na ñoo xam ne xëy na bu Sénégal amoon problème ñu mën a jël seeni bagage dem, soit am nañ beneen réew, wala am nañ feneen ay bien, wala am nañ fa ay dëkkuwaay yu ñu mën a dëkk. Mais li ëpp ci Sénégal yi, la majorité des Sénégalais, bu problème amoon Sénégal tey, Yàlla tere, mënuñoo génn Sénégal. Am na ñoo xam ne sax fa ñu dëkk mënuñu ko génn, waxuma la ak di génn Sénégal. Ñooñu nag, mbokk yi, bu ñuy wax ci Sénégal, ñooñu lañu war a jiital. Bu ñuy waxtaan ci réew mi ak doxalinam ak fonctionnement am, ñooñu lañu war a njëkk a bàyyi xel. Ndax ñooñu, ñu ci bari ci ñoom, mbokk yi, doo leen dégg ñu wax ci télé, doo leen dégg ñu wax ci rajo, doo leen dégg ñu dem ci meeting, doo leen dégg ñu jënd carte benn parti. Ñooña, ñi ci ëpp ci ñoom, bu ñu amee possibilité wote, dañuy xaar ba bis ba ñu dem woteel ku leen neex, ñëw toogal. Ñooñu, ils ne demandent qu'à vivre en paix et en tranquillité dans ce pays. Te ñooñu ñooy Sénégal, mbokk yi. Ñi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi, ñii far fii, ñii far fee, boo leen boole woon ñoom ñëpp, ma ne la, boo leen boole woon ñoom ñëpp, ñi nga xam ne laa wax ñoo xëccoo réew mi ak ñiy militer dëgg dëgg dëgg, boo leen boolee dëgg dëgg ñoom ñëpp, matuñu 100 000 personnes. Man loolu sama position la boo xam ni maa ngi défier quiconque mu démentir ko. Mooy sénégalais yi ci boppam, ñoom, ils ne sont pas dans la politique politicienne. Waaw, ndax politique politicienne jëmalewul fenn am réew. Te ginnaaw ña dëkk ci réew ma dañoo bëgg seeni condition de vie amélioré wu, ñooñu mënuñoo nekk dans la politique politicienne permanente. Li ma tuddee politique politicienne nag mooy xëccoo boo xam ni yow ki nga xëccool da nga koy wax lu bon, lépp lu mu def lu baax doo ko wax, lu mu def ci lu bon moom ngay fësal. Li may wax nag, waxuma ko opposition, waxuma ko gouvernement, ñoom ñëpp laa ko boole. Waaw, ndax Sénégal dafay malheureusement problème bi ci ëpp ci politique mooy li ñuy wax parparloo. Mbokk yi, parparloo bokkul ak far. Far dafa am fu muy wéru. Ki nga xam ne dafa far, boo ko yeewoon guddi, fëgg ko ci ay nelaw, ni ko: "Yow, lu tax nga ànd ak diw?" Dina la ko mën a wax ci saa si, parce que lu nekk ci moom la, lu mu gëm la. Donte yow gëmoo ko sax, mais moom lu mu gëm la. Mën na ni la lii ak lii ak lii moo tax man ma ànd ak diw. Waaye kii parparloo fi mu ne, boo ko newoon pëkk-pëkk ni ko: "Kii nga àndal, lu tax nga ànd ak moom?" Du la ko wax. Parparloo nag, mbokk yi, moo ëpp ci réew mi. Te parparloo dafay indi lii ñu fi gis lépp, coow yi ñu fi gis yëpp, nga xam ni wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ni Sénégal weesu na foofu ci ay coow yoo xam ni c'est de bas étage, di saagante ci biir xeet ak di waxante lu ñu war a wax, di ko publier ci réseaux sociaux yi. Man jàpp naa ni loolu lépp li ko indi mooy li ñuy wax parparloo. Ndax ki far dëgg-dëgg, certes mën naa bañ a ànd ak nit yi, waaye du yëkkati mukk kàddu gu ñaaw di ko teg ci moom, ndax mu ngi xaar ëllëg moom mu nekk place kooku fa mu nekk. Te kenn bëggul nekk ci place di fa liggéey, ñu xëy suba mu ngoon di la xas ak di la wax lu ñaaw. Kon parparloo ci biirum réew dafa baaxul. Nañu far, ndax far mënta ñàkk, ndax péete day xañub cër. Waaye parparloo nañ ko moytu, nañ ko moytu, ndax day indi ay tension yoo xam ni ci réew mi, bu fekkee ni defuñu ci attention, mën naa remettre en cause li nga xam ne lii moom lañ bokk, muy Sénégal. Réew mi nag toll na foo xam ni, comme ni ma ko waxee sànq, ñu ngi fiy gis yu bari bari di fi xew.
Médias yi di ci coow, réseaux sociaux yi nag rawatina, muy ay wax yoo xam ni ak ay jokkalante kàddu yoo xam ni wax dëgg Yàlla, kuy sénégalais war na laa jaaxal, war na laa bett, ndax ñun loolu bokkul woon ci suñu aada. Saaga ak wax ju ñaaw xëy na musta jóg ci àdduna, musta jóg ci suñu réew, waaye fësal gi ñu koy fësal ak revendiquer bi ñu koy revendiquer ak, dégg nga, amplification bi ko réseaux sociaux yi jox, loolu wax dëgg Yàlla lu bees la, lu bees la. Te ni nga xam ne noonu la nouvelle technologie yi beese, yaakaar naa ni loolu itam noonu la beese. Moo tax ma def ci ay jàngat yu ndaw a ndaw. Jàngat bi ma ci njëkk a def mooy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nañ xam leen, nañ xam ne réew mi kenn mënatu koo jiite nañ ko doon jiitee 1960, 1950, 1970, 1980, 1990 ba 2000 sax. Réew mi kenn mënatu koo jiitee nañ ko doon jiitee 2000. Damay sax dikkaat wax ni ba 2012 réew mi niñ ko daan gérer ba 2012 mënatut a nekk fi mu ne nii, ndax réew a ngi nii moo xam ni sénégalais yi, ils tiennent à une chose, mooy seen liberté, surtout nag liberté d'expression. Dinaa ci ñëw ci kanam, xëy na am nay limite, mais liberté d'expression dafa war a am cim réew, c'est le b.a.-ba. Ndax réew moo xam ni jafe-jafe yi bari na, ndóol gi bari na, gone yi amuñu liggéey, ñu ci baree bari ñu dañuy dóor dàq di góorgóorlu. Ñooñu bu fekkee ne xañ amuñu loolu lépp ba noppi wëlbatiku mënuñoo wax seen xalaat, loolu dina jur conséquences yoo xam ni mooy li ñu gis fi mu ne nii. Justifié ma ko, dama koy expliquer, damay expliquer li frustration boobu, ñàkk a mën a wax sa xalaat ak ñu la koy jéem a tere, li mu mën a indi cim réew. Li mën a indi mooy toog sa biir nekk, dégg ko wax, nga yëkkati wax ko loo xam ne lii lu ku ci wan weñ wu ca jat weñ wu ca dal dee. Ndax yow xam nga ni loolu boo ko waxee, médias yi dinañ ko jëlaat, réseaux sociaux yi dinañ ko jëlaat, di nga am li ñuy wax un grand nombre de vues. Maanaam satisfaction boobu ngay am ci saaga wi nga saaga nit mu siiw. Loolu li ko indi mooy ñàkk a mën a exprimer sa opinion. Te opinion buñ ko étouffé, faaw dafa am beneen style d'expression bu muy susciter ci nit ki. Te loolu seetlu nañ ko ci réew mi, parce que réew damay faral di wax ni kuñ ca jiital lañu njëkk a soxla ci yow mooy yërmande. Mbokk yi, yërmande dafa yaatu, mais du ki nga ki du caageen yërëm koo xam ne kii da nga koo ëpp doole wala yooyu. Déedéet, yërmande dafa war a nekk ci nit ki. Ndax yow li tax sax nga war a yërëm nit ñi mooy nit kooku nga ñu naan la yërëm ko, moom sax moo la teg foofu, moo lay fay, moom moo tax nga man ñu naan la yërëmal diw. Na doole ji, maanaam bu fekkee doole la ñuy wax, doole ji nga am kooku moo la ko jox. Sénégalais bi lu mu gën lu mu tuut tuut ci say bët, bu fekkoon ni moom sénégalais yi amul, yow doo fi nekk. La mag mu baax doon wax ni burul woon diw kenn du ne fi xew bay xew. Waaw, burul woon sénégalais yi kenn du fi nekk di jiite sénégalais yi. Kon sénégalais yi dañ leen a war a mën a bàyyi ñu wax seen xalaat, dox ci wax ci opinion. Nit ki daf ko war di man di défendre cim réew, di ko di ci wax, di ci dox, di ci réunion, di ci daje, di ko promouvoir dans la limite évidemment de la loi. Waaye bu fekkee ni boobu droit, boobu liberté dañ ko xañ nit ki, il faut nit jóg jéem exprimer ko neneen. Mbokk yi, phénomène bi ma bi xew nga xam ni mooy coow ci réew mi fi mu ne nii, muy benn sénégalais boo xam ni dafa nekk États-Unis di wax kaddu yu tegginuwul yoo xam ni ku ko dégg dar say nopp, di ko jëmale ci njiitu réew mi ak i mbokkam ak ñi ñeneen njiitu réew mi ak yeneen artiste sax. Mbokk yi, sénégalais yi dofuñu. Benn sénégalais, man sama gëm-gëm lay wax, benn sénégalais du cautionner loolu. Man loolu laa gëm. Saaga yi à proprement parler, waxuma message bi waa ji véhiculé ak li mu bëgg ak position yi muy défendre, mais saaga yi mu ciy boole laa wax. Man gëw ma ni sénégalais yi dañuy seetaan waa ji parce que dañoo bëgg loolu ci seen xol. Déedéet, ku bëgg saaga ci sa xol war ngaa xoolaat sa bopp. Man jàpp ma ni sénégalais yi dañoo bëgg saaga ci seen xol, bëgg ñuy saaga président de la république, bëgg ñuy saaga ay mbokkam, moo tax ñuy seetaan waa ji. Déedéet, dafa am lu ñu bëgg exprimer te.
Te ñu tee leen koo exprimer. Loolu moo tax bu ñu gisee koo xam ne kii, il le fait de manière radicale, moo ko may audience, moo ko may audience. Mais waa ji li muy wax, maanaam li muy wax ci réew mi, am na ñu ko fii wax: réew mi doxul, dafa war a changer, Macky Sall liggéeyul, nangam nangam. Loolu lépp am na ñu ko fii wax ci réew mi, bés bu set ñu ngi koy wax. Mais ni nga xam ne noonu la ko waa ji waxee de manière radicale, dafa am lu mu def ci ñi ci Sénégalais yu bari, Sénégalais yi nga xam ni bëgg nañu exprimer waaye mënuñu ko. Lu tax mënuñu ko mooy gis nañu ni am na ñoo xam ni am na luñ fi wax wala luñ fi def, ñu ngi ci kaso bi. Am na ñoo xam ne génne nañ leen ci sax, waaye ragal ni mën ngaa dem kaso ci loolu moo tax ñeme woo koo wax. Kon te loola yëguloon ci ay saaga de, mbokk yi. Ñi nga xam ni dem nañu kaso ci ay offense au chef de l'État wala yu mën a doon, yëguñu ci saaga président, saaga ndey laa wax, déedéet, kenn ci ñoom yëgu ci saaga ndey président. Kon su fekkee ni critique yooyu ak position yooyu nga xam ne yëgul ci saaga, kenn mënu koo défendre ci réew mi. Mais évidemment dañuy dem seeti koo xam ni kii moom mën naa saaga te dara du ko ci fekk, mu ñëw di wax lu ko neex. Audience bi ñuy coow, wax ji ak polémique beeg ak buzz bi ni ñu koy waxee, loolu yëpp loolu ko indi. Du question de Sénégalais boo ci jël individuellement du taxaw di saaga président de la République. Mbokk yi, dofuñu. Doo fal nit ba pare di ko saaga. Même soo ko falul, nit ci boppam rek, nit dong sa nawle, doo toog di ko saaga donte d'accordu ak moom. Mais li ko indi lañu war a wax. Li may wax nag du justifier saaga yi. Man damay condamner fermement képp koo xam ne yëkkati ngay kaddu yu ñaaw jëmale ko ci kenn ku mu doon ci réew mi, waxuma la ak nag président de la République. Mais am na loo xam ne certes mënoo ko justifier, mais di nga ko mën a expliquer. Man, pour man, l'une des plus grandes explications, l'une des explications les plus pertinentes mooy nit ñi bëgg nañoo exprimer dara, mënuñu, ñu tere leen ko, donc ñu exprimer ko neneen, muy promouvoir koo xam ni mu ngi ci réseaux sociaux yi te jàpp nañ ni président mënalu ko dara. Kooku nag, entre parenthèses, ki nga xam ne moo doon saaga président, man wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla problème yi mu nekk mu génn ci, parce que lu mën a xew, Sénégalais la comme ñun. Te damaa tàmbali ni Sénégal moom lañ bokk te mënuñu koo séddoo. Sénégal nag lépp ngi ci. Waaw, ku nekk da nga am sa personnalité, ku nekk da nga am say intérêt, ku nekk da nga am sa façon d'exprimer les choses. Mais wax dëgg Yàlla, bu weesoo condamnation bi ma condamné saaga yi, man maa ngi ñaan Yàlla, yéen ñëpp ñuy seetaan, nañ ko ñaanal Yàlla mu génne ko ci li mu nekk. Bu fekkee mën nañoo def ay pexe yoo xam ni mën nañ koo dimbali matériellement wala financièrement, ñu def ko pour mu génn ci li mu nekk. Te may ñaan tamit ñi nga xam ne ñii saaga na leen, ndax saaga, wax dëgg Yàlla, mbokk yi, bu ñu la ko defee te mënoo fayu, ki la ko def amel na la àq. Loolu nag man dama koy wax en tant que jullit, waxuma ko en tant que waa ji da doon jàppale diw wala dafa contre Macky Sall wala day jàppale Ablaye Wade. Man loolu du sama wax. Li ma bëgg a wax mooy saaga, ku ko yëkkati teg ko ci deru nit, tooñ nga ko. Kooku nag, ñi nga xam ne ñii saaga na leen, man damay ñaan ñooñu ñu jéggal ko sincèrement, parce que mën na koo dimbali ci li mu nekk. Bu weesoo loolu nag, ñu moytu aussi di utiliser yenn situation yi pour def promotion. Mbokk yi, fan yi, wax dëgg Yàlla, li xew dëgg-dëgg, ça ne nous amène à rien. Li xew, am ñoo xam ne dañuy jóg di surfer ci vague bi, di jóg sax ñoom di saaga waa ji. Waa ji doon saaga, ñu di ko saaga pour waa ji bu ñëwee saagawaat leen ñu siiw. Mais dans quel monde on est? Dans quel pays sommes-nous? Dans quel pays sommes-nous? Bu fekkee ni foofu la ñu toll, foofu la ñu yaakaar ni fi la Sénégal di doxee, vraiment dóor nañu suñu loxo ci ëkk. Ngeen baal ma àq ci wax ji. Te nag maa ngi wax leneen loo xam ni certes ci réseaux sociaux yi am na, réseaux sociaux yi am na doole lool ci réew mi, waaye mbokk yi, bu ñu fàtte ni li ëpp ci Sénégalais yi xamuñu réseaux sociaux yi, nekkuñu ci réseaux sociaux yi. Mbokk yi, loolu bu mu ñu nax. Am na ñoo xam ne dañoo am overdose de réseaux sociaux fi mu nekk nii. Bu ñu amee nombre de vues, bu ñu amee ay partage rek, commencé jàpp ni ñoom ñooy lépp ci réew mi, alors que réew mi, mbokk yi, nekkul ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi am na ci doole parce que ci la ñuy exprimer woo buñ ñu xañee suñu liberté d'expression. Loolu c'est fondamental. Am na coordination yoo xam ne ci lañ koy defee, am na vraiment taxawaay bu am solo bu mu am. Mais mbokk yi, la vie est aussi une vie réelle. La vie est réelle aussi, c'est-à-dire que la vie n'est pas que virtuelle.
Virtuel bi dafa war a bokk ci stratégie bi ñuy utiliser pour, dafa war a nekk un moyen ci stratégie globale bi ñuy utiliser pour transformer l'existence de nos populations de manière positive. Dafa war a nekk outil, warut a nekk une fin en soi. Le nombre de vues, le nombre de partages warut a nekk une fin en soi, parce que loolu ça concerne qui? Yow mi nga xam ne yow la, yow yaay wax, ñu di la déglu sax, ñi ngay wax gënoo leen a xam li ngay wax. Kon bu ñu ko partagé woon 1 million de fois wala ñu gis ko 1 million de fois, en quoi bu fekkee ay saaga ci nekk ak ay glorification personnelle wala ay dàngasante wala ay xasante, en quoi ça avance le pays? En quoi? En quoi? Peut-être yow di nga ci def sa promotion, ñu xam la ci, mais après bu fekkee tu n'es pas capable de descendre sur le terrain, wax ak nit ñi, gis ak nit ñi, wax ak ñoom, xam seeni problème, jéem ci régler lu mu néew néew à ton niveau, à ton niveau, mais ça sert à rien. Ce sera une glorification personnelle boo xam ni xëy na yow dina la jox satisfaction, mais sans plus, sans plus. Danger boobu aussi nañ ko moytu ci réseaux sociaux yi, muy jàpp ni c'est l'alpha et l'oméga de l'action de transformation de notre pays. Déedéet, c'est un outil, un outil boo xam ni sax dañ ko war a utiliser avec grande précaution. Waaye buñ ko utiliser à bon escient, sikkuwul ni dina am taxawaay bu am solo bu mu am ci suñu liggéey bi ñuy def. Waaye bu ñu ko jàppee loo xam ni dañ ci xuloo ak di ŋaayoo ak di waxante lu bon ak di waxante lu ñu ak di tontonte. Mbokk yi, tontonte, yaakaar naa ni du jëmaleem réew kanam, à moins que mu nekk un débat public d'idées et de positionnement boo xam ni ay nit ñooy toog wax ko, kii wax ni lii laa gisee Sénégal, kii wax ni nii laa gisee Sénégal. Te loolu sax bëreetul ci réew mi léegi. Léegi nit da ngay gis ku bëgg a wax li muy wax, jël téléphone am, dugg ci néegam, wax li muy wax, xas nit ba doyal, kooka jël téléphone am, wax xas ko moom it ba doyal. Mais loolu, en quoi ça avance le pays? Mbokk yi, nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Am réew mën naa ñàkk lu ne ba mu des jàmm. Jàmm nag xëy na li mu bari te mosuñu koo ñàkk moo tax xamuñu valeur bi, ndax nit lu musta ñàkk mënut a xam valeur bi. Waaye mbokk yi, foo mën a féete, koo mën a doon, donte yaay président de la République wala koo mën a doon, waruñoo nangu nga ñuy xañ jàmm ci réew mi. Président de la République laa wax, waruñoo nangu sax moom ci boppam tam, à commencer par moom, mu ñuy xañ jàmm ci réew mi. Asama koo xam ni kii nag du président, du dara, ab Sénégalais dong boo xam ni sax jàmm ji moom la gën a war a yitteel. Waaw, Sénégalais bi nga xam ni bii amul pal, amul dara, kooku sax jàmm ji moom la war a gën a yitteel. Bu fekkee kooku mooy xamb taalub ay ci réew mi, vraiment le monde, c'est le monde à l'envers. Bi ma nee président waruñu koo may moom sax ci boppam muy xañ jàmm réew mi, li ma ci bëgg a wax mooy Sénégal, président li ñuy xaar ci moom jëkk mooy yërmande, wax naa ko sànq. Waaye aussi dafay am un sens de l'écoute. Président day jëlale, président day jéggale, président dafay tànqamlu. Ki toog États-Unis di saaga, rafetlu wu ma saaga yi, wax naa ko sànq, kenn rafetlu ko, wala man jàpp naa ne Sénégalais yi ëpp rafetlu wuñu saaga yi. Mais ana lan moo war a tax ñu di ko? Parce que man dégg naa ñu ni dañ ko accusé de terroriste, mais loolu, mais pourquoi ça? Pourquoi ñuy egg à ce niveau-là? Pourquoi ñuy egg à ce niveau-là? Parce que terroriste quand même, c'est l'une des accusations les plus graves aujourd'hui. Est-ce que ab Sénégalais, donte ni daf la saaga wala dafa wax, daf la wax lu mu la war a wax, donte da koy répéter, donte da koy def devant des milliers de gens, est-ce que war naa yegg ci ñu di ko sacrifier noonu? Yaakaaruma ko. Bu fekkee accusation de terrorisme bi nag moom, loolu yaakaar naa lijjanti ko dina yomb. Mais il semblerait que waa ji am na yeneen problème aussi yow yoo xam ni il traîne ça aux États-Unis, te loolu lépp li ko indi mooy seet saaga yi mu doon saaga ak signalement bi ñu ko def. Donc vraiment moo tax may dellu si di ñaan vraiment ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, ñu am yërmande ci ñi ñu jiite. Te am gi yërmande aussi, li koy symboliser mooy may leen afiya, may leen jàmm, ñu wax si li ñu xalaat ci réew mi.
Bu ñu ko mënta wax, dinañ ko waxee neneen. Te bu boobaa problème ya cay juddoo, yow may njiitu réew mi sax, bu la fa fekkee du la fa bay, ndax problème yi mu mën a indi, bu fekkee ñëw na ci réew mi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Président, vice président, premier ministre rek, kii dul kii du amul benn genn pal, maire beeg, député beeg, ñoom ñëpp dootuñu ko tal. Voilà. Kon nag nañuy bàyyi xel loolu, nañu bàyyi di xambataal, nañu bàyyi di fayu, nañu bàyyi di président day tànk del tànqamlu, président del jéggale, président del jëllale. Dialogue bi nga doon wax ni da nga koo bëgg insérer ci réew mi, def ko benn journée rek, ñu toog wax, kii wax, kii tontu ko, loolu du dialogue. Dialogue, ça doit être permanent dans un pays. Dialogue mooy tax am réew di dox ci jàmm. Ay nit bu ñu amee lu ñu leen naqari, nañ ko wax, dañ ko war a wax. Te buñ ko waxee ba noppi it, dara warul leen caa fekk, ndax wax saaga taxul kenn. Te dañoo war a condamner certes saaga yi, mais saaga ana fu mu taq président? Man mii ci ñi doon ci ñi ñaawlu mbir mi laa jóg naa, wax naa ci lu nekk, def naa ko. Mais bi ma xoolee ba xool aussi, dama ni certes il faut condamner ça, certes waa ji li mu def tegu ko fenn, jaaduwul, mais vraiment aussi njiit aussi am na loo xam ne da nga koy tànqamlu. Fii ne bu ñu ko tànqamlu woon, affaire bi jeex na bu yàgg, bu jeex na bu yàgg. Problème yii moom ci boppam du ko ci am. Coow li du fi nekk ñu di ci wax au lieu de parler d'autre chose, parce que réew mi am na leneen lu fi gën a ñor lu dul problème bii. Ah, am na leneen lu gën a ñor sénégalais yi lu dul problème bii. Man sax damaa jàpp ni dañuy créer ay problème pour sénégalais yi nekk ci di ngañam ngañam di wax, fàtte yenn yi quoi, parce que lii kenn mënu ko expliquer. Koo xam ni il y a 3 semaines ou quatre kenn xamu ko woon, tey jii c'est l'actualité aujourd'hui dans les médias et dans les réseaux sociaux, alors que sénégalais yi ñoom seen actualité du loolu. Seen actualité mooy nu ñuy fajoo, mooy nu ñuy naan ndox mu sell, mooy nu ñuy lekkee, mooy nu ñuy amee liggéey, mooy nu ñuy sangoo ndox mu sell. Sénégalais yi laa wax, ñi ëpp ci sénégalais yi nga xam ne bu Sénégal takkoon tey, Yàlla tere, mënuñu koo génn, ñooñu seen priorité, seen actualité du loolu, du lii ñuy coow. Ah déedéet, du li ñuy coow. Nañ leen respecté, nañu respecté sénégalais yi nga xam ni xëccoowuñu, biccoo mbaaloowuñu, parparloowuñu, dañoo bëgg lu ñu lekk, bëgg lu ñu naan, bëgg vivre tranquillement dans ce pays. Mbokk yi, koo mën a doon ci réew mi, lii bu fekkee Sénégal ñor na la, mooy li la war a yitteel. Problème nag mënta ñàkk cim réew, bu amee nañ ko régler, jàll ci leneen. Mais dëkk ci ay polémique ak i xëccoo ak i waxante lu ñaaw bis bu set, média yi dugg ci, yokk ko, amplifier ko, site internet yi, réseaux sociaux yi, ba man mii sax maa ngi ciy waxaale di. Mais loolu ça ne nous avance en rien. Waaw mbokk yi, nañu dellu ci l'essentiel. L'essentiel, mbokk yi, c'est le Sénégal. L'essentiel, c'est le Sénégal. Te Sénégal, ay sénégalais ko dëkke, te ñu ëpp ci ñi dëkk Sénégal politique guñu. Mbokk yi, politique guñu. Li ëpp ci sénégalais yi politique guñu, intéressé wu leen sax. Kon ñii politique nañ respecté gars yi, ah, nañ respecté sénégalais yi, nañ respecté la quiétude des sénégalais, la stabilité des sénégalais. Bu ñu fi taal loo xam ne lii ñoom bu takkoon ñu mën a sax, ñu ci bari ñoom mën nañu génn réew mi dem, parce que ñu ci bari seeni doom jàngewu fi, seeni jabar nekkuñu fi. Ñu ci bari bu ñuy am seeni doom am doom sax duñ ko defee ci réew mi. Buñ feebaree sëq tu soj rek, buñ ko defee duñ ko faje ci réew mi. Fan yii rek am na benn comédien bu feebar, ñu koy ketal pour mu dem faju ji. Am na ñoo xam ne bu ñu feebaree soj rek dañuy paas dem prendre en charge seen bopp. Bu seen famille feebaree, loolu la ñuy def à l'étranger, dem faju ji ñëwaat. Te ñooñu bu réew mi tàkkoon tey, dañuy takk seen bagage dem. Mbokk yi, nañu xamaat suñu bopp te delluwaat ci les choses essentielles. Vraiment loolu mooy li am solo. Li ki des lépp, xuloo, xëccoo, xëccoo, nañ ko def ci fair play rek. Président Macky Sall, dañu fay jëlee nit teg ko fi. Bu ci Sénégalais doyalee, dañ ko fiy jëlee teg ko fi. Mu ngi wax naan dañuy sàcc élection, tout ça, mais attendez, sàcc élection bu fekkoon ak doole ak kattan, bu fekkoon loolu moo fi téye ay président, loolu yaakaar naa kon Wade du fi jóge. Ah, peut-être Wade dafa amoon confiance ci moom, ci boppam, ba tax xëy na tripatouillé wul élection yi, mais mënoon na ko.
Mais li tax defu ko, li tax defu ko du caage nag da koo bëgguloon, déedéet. C'est parce que am na peuple bu taxaw boo xam ni ñu taxaw ñoo xam ni ba jaraloon na leen dee, parce que li ci dee ci nit kenn xamul lu mu toll. Daanaka mat na 15 nit ci processus bi yëpp. Ñooñu lim leen jaral, bu leen ko jaralee, ku fi sàcc élection, ku ko fi sàccul, di nga fi jóge. Loolu nag damaa foog ni yëggaguñ ci, xëy na jaralagul loolu Sénégalais yi, parce que léegi mën nañu toog di saaga ak di wax lu ñaaw, jàpp ni loolu dina changer, alors que li changer mbir mi xam nañ ko, parce que def nañ ko fi, jële fi Abdou Diouf, def ko fi, jële fi Wade. Kon keneen ku fi toog, bu ñu la fi bëggee jële, xam nañu ni ñuy def. Dañ koo deful, xaw ma nag dañoo ragal ragal a jóg, xaw ma nooteel gi moo bari, xaw ma daal. Mais en tout cas am na taxawaay boo xam ne bii taxawaguñ ko, wala boog ñu jàpp ni réseaux sociaux yi mooy régler lépp. Loolu nag erreur bu ngand la, erreur bu rëy rëy la. Réseaux sociaux yi, am na ñoo xam ni audience biñ ci am kenn xamul nu mu toll, mais biñ demee élection ñaata lañ am? Mbokk yi, nañu delluwaat ci mbir mi, xam ni vraiment am na lu gën a ñor, am na lu gën a am importance polémique yi ñuy dugal, te diversion rek la. Maa ngi leen di jéglu bu baax a baax, xaw naa gudd, mais man su may wax ci Sénégal léeg-léeg may passion bi day xaw a dugg léeg-léeg. Waaw, loolu lépp bëgg réew mi rek la. Waaw, lu ma ci wax loo xam ne lii waruma koo wax, maa ngi leen koy jéggalu. Lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla la. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.